Moo tax ñu jëlee andi ci bis bi. Yaakaar ji Baba Diaw am ci ñoom, Yàlla nag sama Borom defal leen ko. Kon nag ñu ngi félicité ñëpp, di tub bu baax, di jéggulu, ñu ngi kontaan ci xale yi fi nekk yëpp. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Jërëjëf Cheikh Abdoulaat, jërëjëf, kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Waaye nag benn grand combat bi moom moo ci des, mu war a dox ci diggante Jackson Géejawaay mbooloo Soq bu xam sa cosaan. Sama gaay, yóbbu leen ma Soq, Soq, Soq sa dugub, Soq. Jackson. Signature bu neexee ni gëj na fi am de. Gars yi maye nañ ah. Am ngeen xaalis? Am ngeen xaalis wala amoo leen xaalis? Ah, kon baax na, loolu lañ leen yéene. Sokh, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoog waa Pikine ak amateur yi.
Waaw, di wax onze billah bismillah ina wali Yàlla. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Maa ngi sant suma sëriñ, sëñ Abdou Karim Mbacke, borom Makarimal Akhlaq, di nuyu suma baay Murid Mbay, di ñaanal suma yaay gudd fan ak wér gu yaram, di ñaanal suma papa fi mu tëdd suuf si kawam sedd si kaw, ak mboolem doomu aadama bu mu fa fekk ci daraja yonent bi. Di nuyu waa Pikine bi ma juddoo, yaroo fa, màggee fa, di bëggee suma grand Pape Sarr, di ko ñaanal jàmm ak tawféex, di ko ñaanal suma grand Mbay Diallo. Gis naa sa taxawaay ci Sokh bu baax a baax a baax a baax. Di bëggee waa Pikine yëpp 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 yëpp, képp ku yeewoo Pikine rek maa lay bëggee, di la woo sama combat man ak Jackson. Lamine, balaa may xuus xuus bu yàgg, man salle bi dafa mel ne am naa fi six bologu billet.
Ah.
Makan.
Waaw.
Boole naa la ak Laat Njaay, ñaari bologu billet laa la sas. Nel waaw. Kon Laat, yaa ma ko amel. Jéey, maag yow sekk nañ lu nekk, teraanga bu nekk defal nga ma ko. Sas naa la ñetti bologu billet. Nel waaw.
Xaaral ma xool, bu nee waaw rek danañ dig ci jot. Jéey, waxal, bu nee waaw rek dig ci jot.
Déglu de, mbooloo meeg ñuy dégg. Nel waaw, nel waaw. Boole naa la ak Laat Boole naa la ak Laat Njaay.
Le ono wàññi ko, def ko ñaari bolok.
Beneen bolok bi nag, ki ma koy sas Géejawaay la dëkk. Jege na mbëru Géejawaay torop, mais nit ku baax la, suma waay muy Siteu. Sas naa la benn bologu billet. Boole naa la ak Laat Njaay, te dinaa ko cëppeel nag. Boo leen moo ko joxul, dinaa ko waxaat ci micro yi, ndax dofu Sokh yëpp ak may dégg te ñu ngi waajal bis bi. Wasalaam.
Pape Sarr, ñaata bolok?
Non, Pape Sarr moom li muy def ci man moo ëpp ay bolok. Moom laaju ma ko bolok, moom xam na liñ sekk man ak moom.
Jackson.
Lamine.
Maa ngi lay bëgg.
Oui, maa lay fay. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di jul si Yonent bi, di sant suma ñaari waajur, ah, di ñaanal suma yaay fu mu tëdd, Yàlla na gën a fu mu jógee, di ñaanal mère Awa ak père Bakar Sey, Yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana, ak imam Hamid Ndiaye. Di ñaanal ñu si kaso bi, Yàlla na leen Yàlla génne, ah, di ñaanal ñu feebar ñëpp, Yàlla ñu am tawféex, di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu Baba Diaw, di nuyu sama adversaire Sokh, ah, di nuyu Am Ndiaye mu àndal nii, di bëggee ñoom Baba xama, ñoom Saadawu, ñoom Laay Diop xama, di bëggee ñëpp, ñoom Pape Mama Fall v dem xama, di bëggee gaa yëpp daal, di bëggee mbër yi fi nekk yëpp waaw.
Sa digganteeg Sokh le 25, Doon nga bëre wala boog boobu ba léegi yaa ngi nekk ci ay dynamique de victoire, mais adversaire bi ak adversaire yi nga mujjee dajeel, ndax benn la?
Waaw, Sokh mbër la rek, mbër la comme yeneen mbër yi, nit la comme nit comme nit ñi comme waaw, moom adversaire yi bokkuñu, mais tamit jaaxaluma quoi.
Différence de poids bi.
Ah, ban différence de poids moo fi am? Kii bu jour ba bu simee ko ma simee, du ma yóbbu dara.
Li amul différence de poids.
Ban poids moo fi am ba jour ba le 25? Li yàgg naa ko dégg, man ku ma bëree ñu ne man différence de poids, bu arbitre soufflé ngeen gisaat leneen.
Bu arbitre gisee, bu arbitre sifflé, kii lan lay gis?
Waaw, lamb jëm doo ko bëree ak seegul, yaa ngi dégg? Ñooy ñaan daal Yàlla ma ñu fekk ak tal ba jour ba, incha Allah. Yàlla nañu Yàlla suturaal moom mu ndam yomb, xam nga ñoo ngi koy ñaan Yàlla nañu Yàlla may ndam lu sedd guy.
Sokh, combat bi bi mu taxawee ba léegi dañ la gis ni da nga lëlu. Benn yoon laa fi gis nga def sortie ak jouru open press Ama Baldé bi. Nëbbatu bi lan moo ko waral, Sokh?
Waaw, avant tout nag di sant sama ménagère Matar Ndiaye. Kooku suma papa la, suma xarit la, suma lépp la. Daf may taxawu guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Maanaam soutien bu gën a jege Sokh buñ ko doon seet, Matar Ndiaye la. Heure bu nekk laa koy woo di ko sonal ci lu nekk, te lu ma ko laaj, bu dee million la sax, wallaahi bu koy lebi di ma ko jox, daf koy def. Jàppale na ma bu baax. Di wax tamit mbégte la tey ku ci mel ni Paate Balde, suma grand. Man kii moo ma yar digg Pikine bi may xale bu nu ma toll nii. Pikine ñi may bàyyi xel ñu ëpp sax moom ci la bokk, ndax moo ma yar moom. Xam nga toogaayam fii mbégte la ci man quoi. Di ko ñaanal nattu yi nga xam ne weesu na ci ginnaawam, Yàlla na doon yu mujj ci àddunaam. Di ko ñaanal jàmm ak salaam, ndax nit ku baax la te jantal bureau la. Comprendre nga? Di ñaanal Valdo suma grand, nga xam ne moom i tamit bu ma demee bay takk ngeem di bëri ci làmb, am na lu mu ci def. Xam nga lu ma la wax? Di ñaanal champion yi war a bëri ci bis bi yëpp. Di nuyu suma adversaire Jackson. Adversaire la, mais adversaire bu ma jox cër la, adversaire bu ma jox respect la, ndax gentleman la. Lamb moo ñu boole nag, waruñoo raayante, waruñoo sekk dara lu sedd, mais moom champion la te xam nga mbër mu yaru la quoi. Lu waay waxadi waxadi xam ne Jackson mbër mu yaru la, doo ko dégg ci dara. Comme ñun sax si ñuy dégg ak yooyu ay champion lañ, mais moom ci ruqam rek lay toog. Champion la, ndaanaan la. Raayalu ma ko ginnaawam ndax dama ko jël pour daan ko. Comprendre nga? Maa ngi ñaan bis bi, man li ma ciy wax du bari, ndax man ay wax daf ma warul. Li may wax rek mooy Baba Diaw, man jeune engagé laa ko tuddee, parce que liggéeyul ci entreprise, yorul ay milliards, te xaalis bu bëri la fay Jackson, fay ma ko. Waxuma la ak nag Serigne Ndiaye ak ay Bébé Saloum, ay Valdo. Valdo boo ko xamee xam ne du mbëru 2 millions. Waxuma la ak Serigne Ndiaye ak Sokh ak Jackson. Kon na ko gars yi jàppale, débloqué, xam nga, sponsor yi ñu ñëw taxaw ci, parce que jeune la boo xam ne tamit buy lii muy def nii, bu yàggee sax day toroxal boppam. Kon dañ ko war a jàppale quoi. Moom jàmbaar la quoi, barki maam Serap Fall, waaw.
Loolu bi laa wax, lan moo ko waral? Combat bi mu taxawee léegi ñaari sortie nga fi def.
Waaw, mais Lamine, noonu la. Boo nekkee xale dëkk ci gox, ñu yaakaar la, Pikine gépp xam ni Sokh ndaanaan la, ma ñëw mu am nu mu demee, dama fi nekk di wax ba pare bàyyi fi xale yu ma mën a bëreel yëpp, bàyyi leen fi, ñëw jël Jackson mi nga xam ni koo ni Jackson mu taf gémmiñam. Dama fi nekk di taxawaaloo ko wax. Damay dem sama ruqu préparé ko, xam ne jàmbaar lay bëreel, loolu dong la, amul wax ju bari.
La la manqué woon ba nga bëree ak Marley ba pare, nga toog ci plateau bi jooy, am lu nekk sa xol, mënoo ko woon génnee, nga ni da ngay bàyyi bëre, ndax loolu tey jeex na ci yow?
Non, loolu weesu na.
Non, li la manqué woon laax, ndax jeex na?
Gaynde, loolu weesu na, bu ñu xuus ci loolu. Li ma ñor mooy Jackson, Yàlla na ma Yàlla defal ndam ci Jackson, jeex na.
Jackson sawarul ci wax ji détail yi de, moom dafa bëgg a jëflante ak yow jaalu doole, xam naa.
Waaw Lamine, ñoo ngi santaat bu baax rek. Di wax Siteu bul dof nag, na dëgër këj. Di wax Aziz Ndiaye, xam nga.
Siteu bi tamit naxe lay def.
Non, mu dof Siteu, xam na ma ñoo bokk yëmbal, ñoo bokk géewaay. Di wax Aziz Ale Ndiaye ak Kor Diak, waaw.
Ci ay pexe rek.
Ñu ñëw jàpp si combat bu baax. Baye Ndiaye, xam nga. Père Diaw, suma mbokk waalo waalo, suma deret la. Lamb dama bëgg mu indi ma, xam nga. Di woo waa buun yëpp. Abdoulaye Ndiaye suma papa la, suma lépp la. Man moom duñu waxaale sax. Lu mu def noonu la, lu muy bëgg def noonu la. Baba Diaw, xam nga, ñoo ngi koy bëggee bu baax. Xam ne su man mooy suma promoteur, mooy suma lépp. Makan woo naa la, wooti la jëy. Waaw, géewaa laa dëkk, xam nga.
Waaw.
Naa sa trop.
Léegi da ngeen a rusante, joxante leen loxo.
Non, rusante dañuy wax man ak moom. Sokh na ñëw préparé, lelu na ñëwaat. Bu ñëwee na dëggal boppam si lelu bi rek. Lelu na ma lelu. Sokh ngi nii, lelu na, bu ñëwee na dëggal boppam le 25. Waaw.
Sokh, ndax di nga dëggal sa bopp le 25?
Avant tout damay sant Aminta Boy. Aminta Boy maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, mook Salifu Diouf.
Maire Somone ak Tigre bu Somone ak waa Somone yëpp. Di sant Sayer borom Somone, di sant Murit, di sant waa Somone yëpp, Ngaparu yéen Yoof yéen ñëpp maa ngi leen di woo. Jackson li muy wax moom la concerné. Dama ni li Jackson di wax moom la concerné. En tout cas ba le 25 incha Allah rabbi, buñ ñëwee dinañ wane jom, wane fulla, wane fayda.
Waaw Lamine, waaw man la concerné moom moo tax ma wax ko quoi. Te man nekkuma mbër yuy wiir wiir jaay ndaari affaire yooyu. Man lépp lu ma la wax si signature, su ma ñëwee dama koy jëfee.
Waaw.
Man maa ngi woo Modou Matar bu baax, xam nga. Waaw, di woo, xam nga, di woo waa Buun yëpp, ah, di woo, xam nga.
Léegi loo koy wax ci signature bi? Ndax da ngay def na nga doon def, arbitre sifflé nga dagg jéngi dox ci kawam?
Man moom du ma tardeel amateur, du ma tardeel journaliste. Nee naa la ndam ak defet yàlla moo ko moom quoi. Mais bu arbitre sifflé man maa ngi si kawam, mu neex maa ngi si kawam, mu naq di maa ngi si kawam, si kàttanu yàlla. Lu ma am jël nag.
Waaw, di woo kenn koo xam ne suma xarit la. Nee na ma jaay ko combat bi te jaay naa ko combat bi. Wilaan, jaay naa la combat bi yàgg wilaan wilaan yëpp, di ko jaay waa Tiwaawan yëpp ak waa Thiès. Borom Kéemaan suma xarit, jaay naa la combat bi. Di woo waa Canaba, ku ci mel ni sëñ Ku ci mel ni sëñ Siidi bu Canaba, jël naa nuyoo bi teg ko ci sa loxo.
Wooteel benn yoon.
Sëñ Jibi Canaba, Canaba yëpp jox naa la nuyoo bi teg ko ci sa loxo. Di woo suma xarit sëñ Fallou borom Njare, di woo kilifaam bu tedd boobu noonu, di woo waa Njare yëpp, di woo waa Casamance bi ma dëkk, juddoo fa, yaroo fa. Di woo waa Casamance, di leen wax ni man doomu Casamance laa. Yaan yaa fay, maa ngi lay woo borom Casamance, maa ngi lay woo ci combat bi bu baax. Yow xam nga ma xam, comprendre nga. Di woo waa Thiès, di woo waa Tiwaawan, di woo waa Touba gépp, di woo sëñ Samba Ndour, sama sëriñ, sama xarit, maa ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax, comprendre nga. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal waa ginnaaw raay bi nga xam ne fa laa juddoo yaroo fa, di ñaanal waa Pikine, bàyyiwuma kenn, di ñaanal sama nijaay Jibi Joolaa, moom it sonn na ci man trop, di ñaanal suma yaay gudd fan ak wér-gu-yaram, di woo suma mag, suma xarit Jetli, Jetli borom États-Unis, defal na ma lu nekk, xaalis bëri la ma yónnee ci combat bi. Jamil Nouroula, Jamil suma xarit, yow boole naa la ak Mbay Pro ak Pape Sarr, yow xam nga man xam naa li nga def ci man bari na. Maa ngi woo monsieur le maire Ablaye Timbo Boga borom États-Unis, di woo Isaaxa Diop, di woo Modou Gueye président AS Pikine, di woo Modou Fall, Khadim Diagne bu yaa Yacine Doucouré, maa ngi lay woo ci combat bi. Di woo monsieur Aline Sow borom Kër Massar, gis nañ ni ngay taxawoo jeune Kër Massar yëpp, boole naa la ak duñu ngaaka. Di woo ñëpp, di ñaanal Jackson jàmm, di ko ñaanal suma bopp, di ko ñaanal mbër yi bëri ci journée bi yëpp, yàlla def jàmm ba le 25 incha Allah.
Aywa Jackson, ñan ngay woo?
Waaw Lamine, maa ngi woo ñëpp, di woo Moussa Camara Boun ak mama, ah.
Waaw.
Di woo Vedem ak jabaram. Di woo Père Diaw bu baax a baax a baax, xam nga. Di woo Moussa Boy Colobane, xam nga. Di woo Arama Sarr, maire commune de Gnith, maa ngi koy woo bu baax, sunu monsieur le maire ak doomam Khalifa Sarr. Di woo Séfour Sarr, xam nga. Di woo le ministre d'assemblée, waaw. Di woo Mame Diop, ministre d'assemblée. Di woo Omar Sarr, ministre. Di woo Khadim Italie, maa ngi koy woo bu baax a baax, xam nga. Di woo Aziz Ala Ndiaye, di woo Baye Ndiaye, di wax Kor Diak, xam nga. Di woo Adi, waaw, xam nga. Maa ngi woo waa Rungaas, mafia Rungaas bi, xam nga. Di woo waa Buun, ñoom am, ñoom Baba, ñoom Laajo, ñoom Saare bu, xam nga. Di woo ñëpp, di woo rue 15 bi, di woo mafia booy waalo bi, gétt gi, xam nga. Lamine, daa am lu ma bëgg a jàllale quoi, muy benn mbër bu nekk Guédiawaye, Pape Thiam, champion la. Waaw, peut-être nag ay tolof tolof la nekk, am blessure.
Un wala deux.
Waaw, Pape Thiam un, xam nga, ñoo ngi koy ñaanal, xam nga, Pape Thiam bu njool bi rek moom ñëpp moo ñu man. Espoir bu baax la Guédiawaye, ñoo ngi koy ñaanal tawfeex ak wér, xam nga, di wax làmb na nga ko geesu jàppale ko. Loolu laa moom may lancé quoi. Di woo waa Waalo nekk, waa Ñiij, waa Ndimb, waa Góolam, waa Kër Momar Sarr, waa Ndeer, waa Tës, waa Dagana, waa Richard-Toll, waa Ross Béthio, waa Ross Sénégal, waa Njateen, waa Càggat, waa Gaaya. Di woo képp kuy waalo waalo, di woo Pël waalo waalo, waa Lubudu.